Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naawandoo dong warulu tontu, warulu tontu.
Internaute sans limite sn.com, bienvenue dans votre émission 15 minutes sans limite. Comme ni ñu koy defee rek à chaque fois, nee nañ leen dañuy dem seeti ndaanaan muy nekk soppee koo xamante ni soppee internet yi la, soppee sénégalais yi na. Tey nag ki ñu dem seeti, dañ ko gëj a dégg lool, xamuñu woon ci lan la nekk, xamuñu woon lan moo ko téye. Moo tax ñu bëgg ko seet tey rek, dégg ko suñ micro, mu daat ñuy wax ci lan la nekkoon boobu ba léegi, lan moo tax dégguñu ko. Ñu daat koy nuyu, dalal ko, mu nuyoog internet yi nga xamante ni ñoo ngi koy seetaan. Grand, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limite.
Thomas, maa ngi lay fay. D'abord di la nuyu, di nuyu site internet yi ñu seetaan yëpp, rawatina internet Sans Limite, di nuyu diaspora bi, di nuyu fans yi, xarit yi, am du jàmm yi, ah, di nuyu soppe yëpp. Ah, xam naa namoon nañ ma, mais aussi man maa leen gënoon namm nag.
Non, lépp dina leer tey. Namoon nañ la am namuñu la moom, dina la leer. L'auteur du titre Trahir.
Trahir.
Waaw, kan moo la trahir yow?
Non, xam nga ñun ay woykat lañu, te trahison souvent boo woyee woy, ku ci gisul boppam rek xamal ne woy wi des na. Souvent da ngay woy, mais mën nga sax bañ a woyal sa bopp, nga woyal keneen koo xamante ne dund trahison. Te yaakaar naa ne trahison moom dinay feeñ ci góor, dinay feeñ ci jigéen, dafa bokk suñu dund.
Mais Abdou, est-ce que nekkul yow yaa trahiroon ba pare ñëw di woy di ñu jéem a lëndëmal?
Ah, lu ne xaj na ci, ah, parce que góor laa, damay bëgg, dañ may bëgg, du dëgg.
Mais kan moo trahiroon sa morom? Yow lañ trahir wala yow yaa trahir ba pare?
Non, c'est-à-dire man maa fent woy trahir, parce que trahir, nit ki sax mën naa bañ a nekk ci man, mais aussi mën naa ko woy comme mën naa nekk ci man aussi. Comme ni ma ko waxee naan, xam nga, mën naa ko dund, mën naa ko bañ a dund, mais li ci am solo mooy message biy véhiculé, nga xamante ni ku ci nekk tey jii mën nañu gis sa bopp. Voilà, parce que woy dama laa wax ne parce que boo woy benn woy kenn gis ci boppam rek, bu yeboo nga reculer, xam ne woy wi des na.
Abdou, ñu bëggoon xam say début ci li nga xamante ni moom moo di carrière musicale, maanaam nan nga sooboo ci li nga xamante ni moom moo di woy.
Waaw, d'abord damay sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Seydina Muhammad. Ci loolu, man ni ma sooboo ci woy, dama bokk ci askanu lawbe, yaa ngi dégg, dëkk Jurbel mais yaroo Kaolack. Kaolack nag vraiment fa la ma suñu borom dogalee ma woy. Ah, doon ànd ak nag ay ndaanaan yu bari, wax dëgg Yàlla. Jàng ko aussi mu doon don ci man, waaye dama wutiwaat jàngaat ko, jàng ko ci ay ndaanaan yu bari Kaolack, ku ci mel ni tey ji Lamine Mbaye, ku ci mel ni suñu tonton Asek Ablaye Ndiaye Ngoufaxa. Bari na ay ndaanaan yu bari yoo xamante ni vraiment dañoo nekkoon seen keppaar, di leen fréquenté, ba tax na lii di aar bon dugguñu, mu nekk loo xamante ni fa lañ ko dooree, muy Kaolack, wax dëgg Yàlla.
Dama la dégg sànq say biir wax nga ni na nga bokk ci li nga xamante ni moom moo di askanu lawbe. Yow lawbe nga wala?
Waaw, man lawbe laa ci ndey, lawbe laa ci bàyyi.
Mais Jurbel nga juddoo, fa nga yaroo?
Jurbel fa laa juddoo, mais nag Kaolack laa yaroo, mais yàggul dara après nag ci laa ñibbi Jurbel.
Lan moo indi li nga xamante ni moom moo di Abdou Rass bi? Ndax Rass bi sax mën nañ dem ba nga xamante ni fental nañ ko li nga xamante ni moom moo di way ak fecc. Lu indi Rass bi?
Waaw, xam nga morceau Rass bañ ma koy tuddee boobu sax daanaka kenn woyu ci, kenn feccu ci, bu dëgg rek neex Yàlla. Rass ñu ngi ma ko tuddee bi ma amee 9 ans, à l'âge de 9 ans lañ ma ko tuddee. Li sabab loolu aussi moo waral Abdou Rass, parce que Abdoulaye Wañ laa tudd, mais Abdou Rass bi surnom artiste la, mais suñu borom mu ko dogalee Casaville Kaolack, ci suñu yaay ju baax ñu naan desaan Ajaratu Ndey Meng, Yàlla Yàlla yokk ay leeram. Amoon na doom ju góor ju naan Alaaji Meng, sama xarit la, bëgg ma lool. Mais bu événement musaana jot, comme vraiment sama yaay dafa teel a génn àdduna, ñu jëlee ma Kaolack, ñu jëlee ma Jurbel, indi ma Kaolack, sama maam yar ma ci quartier boobu mu nekkoon Casaville. Amoon naa fa ay relation yu dëgër, yu doy war, ba nga xamante ni daanaka sama xarit bu ma la wax Alaaji Meng, bu événement musaana jot, bu mu mënti doon nag, Tabaski, Korité, Màggal, daf may xotti lu rafet.
Ci kan nga dooree, maanaam ci kan nga commencé wala ci kan nga jaar, loxoy kan ba war a woy?
Non, woy moom don la ci man. Man dama xëy rek woy, dama xëy di woyantu, di woyantu, mu nekk ci man, ñu ma ciy bëgg.
Ma ci am nag di ci rencontrer ay ndaanaan ku ci mel tey ki ma wax tey Asek Lamine Mbaye. Xam nga Lamine Mbaye am na rakam joo xamante ni Kouranaata Mbaye lañ ko ñoo doon ànd di woy yu bari, lu ci bëree bëri. Boobu xale bu ndaw laa wallaahi. Après nag ci laa commencé nag di woy, di dugg ci xew yi, xam nga, ba ngénte yi, ceet yi, mitin yi, xam nga, làmb yi, mbapat yi. En fait ba Yàlla gën ma cee may nag, wax dëgg Yàlla, muy talent. Te loolu sax mun naa talent lañ koy judduwaale, waaye Yàlla gën ma cee may, maanaam nit ñi di ma xam. Voilà, loolu nag moo sabab ma woy. Au début sax métti woon na trop quoi, parce que sama famille bëgg ñu woon ma woy. Non, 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 mosuñu ko woon bëgg, parce que xam nga waaw, c'est-à-dire ñun askanu loobe bi ñu bokk, daanaka ñi ci woy bariwul. Boo xoolee tey jii, man maay ki nga xamante sax man maa ci njëkk a siiw à part Fatou Lawbe, xam nga.
Kon yéen, su ma la déggee, dafa mel ni baaxoowu leen li nga xamante ni moom moo di woy, wala?
Non, nekkul ne dañ ko ñàkk a baaxoo, parce que woy lawbe ñeeño la, war naa ñaan, war nañ ko may. Mais nag aussi lu weesu loolu, dañ ñoo xam ci liggéey, daan doole, liggéey, dem Europe, ñëw tabax kër, xam nga, ci yooyu ci la ñuy dox, bëgg lu baax, bëgg lu neex. Xam nga, bu ñu xëyee gis seen doom def loo xamante ne vraiment musuñu kenn musu ko, kenn musu ko def, en fait xamuñu ko, dinañ xaw a ñaxtu tuuti. Mais heureusement musique, yaakaar naa partout dans le monde ñëpp koy def. Xëy na ñàkk a comprendre la quoi.
Mais le fait que nga dugg te say parents d'accord uñ ci woon, est-ce que indiwul la woon ay gàllankoor wala ay jafe-jafe?
Waaw, non, indi na jafe-jafe, parce que tey jafe-jafe yooyu sax mun naa ne moom mooy tey lii mu doon tur bi mu am tey. Ndax nit boo bëggee da nga koy gëm, gëm sa bopp, gëm sa bopp, xam ne lii ngay def nii bonul, te it ku ci nekk da nga ciy bëggee. En fait jom jooju laa am ba tax ma foncé ne leen nag man woy laa bëgg. Mais nag aussi pour satisfaire leen, dama cee boole woon business. Waaw, di liggéey ñuy gis, waaye aussi ci woy jotee damay dem woy. Xam nga woy dafa fiir. Dem naa ba ubbi sama magasin bay liggéey sax ne man bàyyi naa woy, mais gis nga Yàlla, foofu lañ ma fekk produire, foofu lañ ma fekk produire ma.
Foofu lañ la fekk produire la, nga génne sa première single, mën naa ni muy li nga xamante ni moom moo di Trahir. Mu neex sénégalais yëpp, ñu lay gis di la dégg à tout moment, ñëpp di la gis ak say soirée ngay tëgg guddi gi muy fees aussi. Ñu toog à un laps de temps déggatuñ ki nga xamante ni moom moo di Abdou Rass. Foo nekkoon?
Waaw, dama xamoon tawat nag, dama tawatoon pendant, mën naa ne sax dem na ba ay 4 ans, 5 ans. Te tawat boobu ku nekk, yaakaar naa ne tawat moom ku nekk lay dal, te Yàlla bu la bëggee sax souvent il faut mu, waaw, mu lay jaarale feneen fi quoi.
Mais tawat ku nekk lay dal, mais yow sa tawat gi dafa bëri woon ay rumeur. Lu nekk wax nañ ko ci que dañ laa yàq, dañ lay liggéey, dañoo bëggatul nga woy, Abdou Rass amatul voix, Abdou Rass doxatul. Lu nekk dégg nga ko ci yow mi toog sax. Am déet? Loolu nan nga ko doon dundee?
Waaw, non, xam nga nit moom boo xasee am tur moom, version bu ne di nga ko dégg. Mais heureusement bi nga jàkkaarloog ndey mbilli ji, man li ma gëm mooy tawat Yàllaa koy def ci doomu aadama. Gis nga, jéemal nit mu sotti day fekk mu neex Yàlla suñu borom. Comprendre nga? Ba tax na maa ngi lay assuré ne la dama tawatoon, wallahi dama tawatoon. Te tawat tamit ba ma tawatee tamit ba xam ne jël naa sama temps nekk ci samay biiri mbokk, ñu soutenir ma ba Yàlla dimbale ma ci jàmm, mu jeex ci jàmm, ma reprendre nag sama carrière musicale. Actuellement nii sax booy xool def naa ay bagages yu doy waar yoo xamante ni morceau bu ci mel ni Cuqu Bombe ak fans yi, te avant Cuqu Bombe ak fans yi, Jokk Mbokk génn na fi, Lawbe Sénégal génn na fi, voilà.
Mu mel ni que yéen seen milieu bi dafa nekk loo xamante ni dafa xaw a métti. Woykat yi koy wax bari nañ trop. Da ngay commencé génn tàkk, maanaam ñëpp xam la, ñu toog benn moment duñ la déggati, dootuñu la gis. Buñ laajtee ñu ne diw de dafa feebar, ñu ne milieu bi dañuy yàqante, da ngeen di defante naka su dul noonu. Yow loolu lan nga ciy wax?
Waaw, non, xam nga àdduna moom dara dara yombul. Du ci milieu bi rek, du ci sax milieu woy rek. Àdduna ni ko ndaanaan lu mag li waxee rek, àdduna ku fi bëgg a tekki foo nga léewtoo ba tas. Ndax da ngay xool nit doo nit ki nga xamante ni jéemul, deful lenn loo xamante ni lu koy jëriñ la, nekk sa mbalit, mais kenn yàqalu ko. Comprendre nga? Képp ku fi jóg jaar ci yoonu mbaax, ne la leer ne wax dëgg Yàlla du yomb ci yow. Ku fi mënti jaar nag, kilifa gu fi mës a jaar rek, jaar ci yoonu baax, bëgg a baax, bëgg a tekki, ala kuli alin foo mu metti. Comprendre nga? Loolu nag li si am solo mooy metti gi muy metti moo lay defar. Comprendre nga? Parce que boo amee jom, am ngor, di sàmm sa bopp, sàmm sa dignité, am naa yaakaar ne vraiment day metti rek, waaye yàgg yàgg di nga am ndam. Noonu laa xalaatee. Moo tax Yàqalante yeeg yooyu yëpp, d'accord, baax na, ñu ngi koy def, mais nañu gëm Yàlla d'abord, gëm Yàlla ne Yàlla noppi na. Ni ku nekk li nga war a dund ci àdduna, suñu borom pare na ci loolu. Li am solo rek mooy liggéey. Ah waaw, am liggéey, bañ a bàyyi xool ñi nga xam dañoo bëgg, dañu tiitaroo, fan si xarit yi ñuy ñafe ndax ñoom.
Mais nan nga ko daan dundee? Parce que bi nga tëddee tawat, ñàkkul daan nga dégg rumeur yi, mais ñàkkul daan na am ñuy sol seen daal di ñëw ci yow naan la: est-ce que nekkul diw moo la def lii? Est-ce que nekkul diw moo la def lee? Yow loolu nan nga ko daan dundee?
Waaw, mais xam nga nit moom boo xasee ba gëm Yàlla, xam nga nag nit ñi dañoo gëm Yàlla mais wóoluwuñu Yàlla. Comprendre nga? Da ngay gëm Yàlla, wóolu Yàlla, parce que nag boo xasee ba ne gëm naa Yàlla, lépp lu daanoo ci sa kaw da nga ko koy delloo. Parce que nag chaque jour nga dégg ñu ne diw faatu na, ba ci suñuy nawle artiste ñu da ngay dégg sax ñu ne diw faatu na. Pourtant ñooñu Yàlla di jël aussi deful, xam nga ñun ñu fi Yàlla bàyyi defaluñu Yàlla tax bàyyi mu bàyyi ñu fi. Son bu ne ngay dégg, mais li ci am solo mooy daal man li ma jàpp, man sama ab jëmi bopp, feebar la, nit laa, jullit laa, xam nga damay wër di wér di wéradi, ñëw na sama kaw, en fait faju naa, wér naa, commencé naa sama liggéey. Ñi ma bëgg di ma tiitaroo, di xaar ci man lu leen di bégal, pare naa incha Allah rabbi pour bégal leen.
Pare nga pour bégal leen. Mu mel ni Abdou Rass de retour en force avec un nouvel album boo xamante ni ah fans yi la ko jagleel. Mais ba tey rek foofu la ñuy jaare ci sa ñëwaat bi. Bi nga ñëwaatee, nan nga gisee li nga xamante ni moom moo di musique bi?
Waaw, xanaa neex rek, neex, parce que nag talent yi bari nañu, macha Allah. Bon, en fait ñëpp ngi woy, ñëpp ngi def musique, te dama wax ne art bi géej la, ku ci nekk nag ca taqee noonu da nga ciy dundee. Te it ñu bañ a yëg suñ bopp, ndax suñ papa Ndiaga may daan wax naan moytu leen yaaman ñi fi ne, ku nekk am na ku la saf. Man damaa jàpp ne man Abdou Rass su ma demee ba gis koo xamante ne saf naa ko, saf na ma, ma fexe koo bégal ba mu bég. Loolu moo ci am solo. Voilà, musique moom li may wax rek, encadrement la laaj, gëstu, créer ay thèmes loo xamante ne vraiment say njaboot, waxuma la sax, mais ñi lay déglu àdduna bi yëpp, nga créer loo xamante ne vraiment daf fiy des. Ndax tey boo xoolee tey sama premier album, morceau yëpp it la: trahison, xuri, dandang, ndaatiire nam woji sa Modou Gala Sow, woy Cheikh Ibra Fall, woy sëñ Mor Mbay Cissé, ne xam-xam le doole yërmande ak dimbalante, sëriñ Mor Mbay Cissé ko waxoon ca njaareem. Xam nga loolu moo jóge fa indiwaat kóllëre, def démocratie, def sant yaay, def njaral soow, def lawbe jam xiiri, xam nga defaat sant sëñ Fallou. Yooyu yëpp bu ci nekk boo ko dégloo dina am loo ciy dégloo loo xamante ni dina am lu mu la jàngal. Voilà, ba ci single yi mujj nii, jokk mbokk laa def, ne Yàlla bëgg ku jokk mbokk, jokkaleel ma ko. Yàlla woo bëgg ku jokk mbokk, jokkaleel, boo ko jokkee buur bi laawu yokku la, ne fonkal mbokk yi, alal jeeg am am ji bu la dara jaral nga def lu ñaaw, ne xanaa xamoo suñ ñaari yaayee bokk ndey ak baay. Loolu ay message la yoo xamante ni nit ku nekk dañ ci mën a gis sa bopp. Xam nga moo tax man su may ñaax sama nawle artiste, surtout ma jeune talent yi commencé jóg nii, nañu gëstu ci seen arrangement yi, waaye nañu gëstu ci thème yi. Voilà, am na solo trop.
Am na solo trop, Abdou. Mu mel ni yow nee nga da nga dellusiwaat, mais dellusiwaat bi nga dellusi, da nga ñëw ak tes propres moyens. Bu ma nee propre moyen, mooy li nga xamante ni moom moo di production. Ku nekk xam na ni moom moo yor musicien. Ndax yow actuellement yow yaa produire sa bopp wala dafa am ñëw lëkkalool di liggéey?
Waaw, non, xam nga jàmbaar amul aussi, ku Yàlla dimbalee am. Mais suñu borom may na ma relation yoo xamante ni duñ sax ay producteur, bu dee dëgg rek neex Yàlla, mais dañuy jël seen alal di ko def ci man. Comprendre nga? Ñuy partager. Kon jàpp naa ne tey jii mun naa ne tey jii ñaari single yi génn, mun naa ne tey jii mun naa ne à part samay relation, mais mun naa ne mun maa produire sama bopp. Waaw, parce que boo xasee ba am xamee, am ñu lay jàppale, am ñu lay soutenir, boo jugee rek di nga mën a defal sa bopp. Parce que nag lu nit man rek, parce que ay nit ñoo ko mënal. Voilà, pare nañ daal, incha Allah, lépp lu ñu amati suñuy moyen bopp, ah vraiment liggéey ci def ko, parce que comme musique la ñuy def, il faut ñu investir aussi suñuy moyen bopp. Ku ñu yéene it bëgg ñu te yéene ñu jàppale ñu suñu carrière, ubbil nañ la suñuy porte. Parce que nag lu ñaar man, lu kenn man ñaare ko ko dàq. Bu la leer yow mi may seetaan am nga cofeel ci Abdou Rass, bëgg nga investir ci Abdou Rass, vraiment ñëwal envers Abdou Rass, ngeen bokk liggéey, parce que liggéey aussi jaamu Yàlla la, te li ñu mën a def nag bari na.
Dañuy faral aussi di dégg ñu naan buñ toogee lu yàgg déggatuñ benn woykat boo xamante ni daf fi daan def buzz, sénégalais yi di ko béggee, toog lu yàgg déggatuñ ko. Dañuy faral di wax que ni dafa daanu, yoratul, mënatul produire boppam. Loolu est-ce que dëgg la, yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci milieu bi?
Xam nga, nit ñi dañuy jaawale nekk artiste ak ñëw pour ut buzz. Ñun ay musiciens lañu, mooy suñu dund, ay woykat lañu. Bu ñu joué ay woykat lañu, bu ñu joué wul ay woykat lañu. Li ñu gënal nag mooy ñuy joué tout le temps, nit ñi duñuy gis, rawatina suñu fans yi nga xamante ni sax ñu ngi ñuy bëggee. Mais artiste du daanu. Woykat bi woy na ko, mais xam naa gars yi bàyyiwoon ci xel. Artiste du daanu. Boo fonkee sa liggéey, gëm sa bopp, doo daanu. Li am solo kay mooy souvent da ngay génne benn type bi dem, xam nga, te it nekk lu nekk comme Abdou Rass nekk fi kese comme artiste, dafay nekk yeneen naataangoom. Boo génnee benn type année bi vraiment mu cartonné, nga dawal un an, 2 ans, def sa promotion, mais am na beneen Abdou buy ñëw. Abdou boobu bu génnee aussi ñu promouvoir ko, jàppale ko, mais moom it moom la ñuy tudd léegi. Mais pour nga des fa nag, loolu nag beneen affaire la. Loolu li koy indi mooy nga am encadrement bu baax, am média bu la gunge, xam nga, am tout quoi. Loolu nag nekkul mën a woy bi. Loolu nag tout le temps dañ lay dégg, mënut a ñàkk, parce que ndaanaan lu mag wax na ko, suñu papa Youssou Ndour: woy mën a woy rek doyul. Loo mën a woy, mën a woy, mën a woy te amuloo encadrement, parce que woy dafa yaatu, art dafa yaatu, musique dafa yaatu. Nekkul kenn koy def, nekkul ñaar koy, nekkul ñett koy def. Ku ci nekk am na waar woo xamante ni da nga ciy toppee, da nga ciy topp pour jàppale artiste bi ci côté communication, côté encadrement, côté média, lépp lu mu ci mënti doon, ba ci boîte bi ngay joué, loolu lépp ay nit ñoo koy def. Bu fekkente ne nag staff boobu vraiment amuloo ko ak tamit ay ñoo xamante xam nga ay bailleurs de fonds la, yor ay moyens pour nga def musique, ñu lay gis tout le temps ci kaw, du yomb, du yomb. Loolu nag dama koy lancer sama xarit yi nga xamante ne ñu ngi def musique di débuter, ñu bañ a yàkkamti te xam ne léegi affaire bi nekkatul mën a way, nekkatul talent, du loolu. Da ngay créer, am sa fexe, am sa budget bu dëgër, am aussi ñu xam musique mun laa encadrer, jàppale la ak bëgg la aussi, parce que nit boo koy gunge muy dem ci xare ji, bu dóoree rek da ngaa war a dóor, comprendre nga? Foofu lañ toll. Moo tax laajul yàkkamti. Ñi am talent di liggéey nañu liggéey, defar seeni thème, defar seeni musique, vraiment xam ne bu xasee ba génn rek jeex na, àdduna yëpp koy déglu.
Àdduna yëpp a koy dégg. Yan relation nga am ak musiciens yi? Damay tudd kenn rek, bàyyi la nga yeggali. Dama koy commencer ci ki nga xamante ne moom moo di Youssou Ndour.
Oh non, xam nga, relation bi ma am, wax dëgg Yàlla, mooy moom sax daanaka mun naa ne li ñuy gisee bariwul. Bu dee dëgg rek bëgg wax ma daf, waaw, dañuy déggante rek, Yàlla rek moom moo tax may wax. Mais Yàlla dimbali, am naa relation nag ak ay frère am, ku ci mel ni Bouba Ndour, ku ci mel ni Ibou, ku ci mel ni Ngone. Ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, dund naa ak ñoom dund bu rafet boo xamante ne tey jii tubaar fakàlla, macha Allah, bu sama tur yokkoo trop, parce que nag njëkkoon naa fi def sax dara, nit ñi di ma bàyyi xel, mais li yokk sama tur partout dans le monde ci keppaaru Youssou Ndour la. Kon loolu relation bu dëgër la, loo xamante ni kenn mënu ko fàtte ci àdduna, comprendre nga? Ma leen ciy remercier bu baax, ndax Trahison te sama premier album ci keppaaram laa ko produire. Kon mun naa ne Youssou Ndour la rek, parce que Youssou mi tal mi tàggat ay njabootam ba ci métier bi ñu ma am ci expérience ba mën a dimbale doomu aadama. Kon lépp aussi ñu ngi koy santewaat Youssou Ndour quoi.
Ñu ngi ko yaa ngi koy santewaat Youssou Ndour, muy maison de production boobu noonu nga xamante ni moo tudd label bi Jololi, ñëw léegi nekk Prince Art, nekk Prince Art. Fa laa bëggoon jaare laaj la question bi: est-ce que ñoom bi nga tollee ci ay jafe-jafe, maanaam tëdd feebar, mënatoo woy, mënatoo def dara, est-ce que ñoom taxawaay bi nga xamante ni moom lañ waroon def, taxawu nañ la ko?
Non, yëguñu ko, parce que man waxuma leen ko, te mun naa ne ñu ko yëg sax barewuñu. Sama feebar dëgg, man ñu ko yëg barewuñu.
Mais Abdou, sa feebar yow, gars yi xam nañ ko. Tas na ci dëkk bi.
Ah, en tout cas li ma la mën a xamal daal mooy, ah, man de jàpp naa ne yëguñu ko, wala moment bi ñu koy yëgit xëy na fekk na man tane naa quoi.
Kon du appel, du message, du seet si bu bàyyeekoo ci ñoom.
Non, c'est-à-dire xam nga moom ñoom dañu doon liggéey. Boo fàttalikoo 2006 koy liggéeyal, 2002, 2004, 2006 ngeen tàggoo ba dugg ba 2014, feebar boobu dal ma. Ah, mais aussi ñoom mën nañ ko bañ a yëg. Ah, moom même bu ñu ko yëgee tamit, bu la neexee ñu bañ a def benn réaction, benn réaction aussi, parce que woowu ma leen kenn.
Mais yow, li tax woowoo leen ginnaaw yow foofu nga nekkoon?
Dama am ay mbokk yu ma satisfaire, na mu ma dara. Barke Alaaji Fàllu, dama am famille, macha Allah, sant naa Yàlla bu baax.
Yor samay frère, xam nga. Waaw, man na mu moom dara.
Mais du question na mu dara, mais ci rafetal, yaakaaroon ni loolu moom moo nekkoon li gën a rafet. Nga feebar, tëdd feebar, nga nekkoon ci ñoom di liggéey, ñu koy déggee feneen wala ñu koy gisee feneen, yow nga mën a yëkkati sa téléphone wala nga message leen, xamal leen ko.
Feebar moom doo tal yëkkati téléphone di wax kenn, te nga am sa famille ñu lay dimbale. Xanaa doo bëgg sa ko xam, bëgguma sa kenn yëg ko man, parce que maa ngi sama famille tranquille, maa ngi dund nice. Wax dëgg Yàlla na ma dara suma seen kenn du ko yëg, parce que aussi feebar aussi, ah, yokk feebar day. Waaw, non, mais waaw, feebar, xam nga feebar yi ñuy nëbbu moom, Yàlla bu ñu dal. Feebar yi ñuy nëbbu, Yàlla bu ñu dal, parce que feebar feebar la, comme ni nga mën a feebaree Abdou, comme ni keneen keneen ak keneen mën a feebaree, dem hôpital faju. Feebar nañ, dem nañ hôpital faju, faju nañ, Yàlla may nañu wér, sant nañ ci Yàlla, ndax nit du feebar sax xëy faatu, nga. Kon vraiment aussi dañ ci sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu wér ba aussi fan si fi ñuy xaar ñu gis ñu fa, loolu.
Ñu gis la fa, mais est-ce que tey pare nga pour delluwaat foofu noonu, ñoom ñu produire la?
Waaw, su ko suñu borom dogalee, pare naa pour dellu fa, ndax liggéey jaamu Yàlla la. Mais dama la wax ne la bu ko suñu borom dogalee, parce que Yàlla mooy dogal. Man mën naa bëgg sax ñoom ñu bëgg, te suñu borom du ko dogal. Ñoom buñ ko bëggoon te man bëgguma, suñu borom dogal ko sax, dama dafay am. Kon li gën, bu fekkente dellu fa ànd ak ñoom liggéey moo gën ci man, gën ci ñoom, Yàlla na ko Yàlla def. Bu fekkee gënul, Yàlla bu ko Yàlla def, barke Seydina Muhammad. Waaw, te Yàlla may ma aussi ma continuer sama woy, parce que loolu laa am.
Yàlla na ko Yàlla def. Sànq say biir wax, wax nga ko, nee nga loo woy it la. Ci it yooyu noonu dafay nekk ay woy yoo xamante ni day yeete lu ci bari. Mu mel ni que jamono dafa dox ba doxa doxa dox ba actuellement mën nañoo wax li ko gën a doxal bokk na ci li nga xamante ni moom moo di réseaux sociaux, parce que sénégalais yëpp seen temps bi yëpp fa lañ koy passé. Mu mel ni jamono ji réseaux sociaux dafa yëngal réew mi. Ma bëggoon rek nga joxe benn message wala benn conseil boo xamante ni pour sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk actuellement ci réseaux sociaux yi, parce que mën nañu suñ temps bi yëpp fa lañ koy passé, te boo xoolee réseaux sociaux yi tukkal na fi mu toll nii réew mi, ndax à chaque fois ñu ngi ciy dégg ay scandale, ay révélation yoo xamante ni yuñ tegul fenn la. Mu mel ni que ñun suñ jikko bi nga xamante ni moom lañ baaxoo wala li nga xamante ni moom lañ yaroo, dañ koo jël tege ko fële di dundee beneen jikko. Yow loolu ban message nga ciy lancé pour sénégalais yi?
En tout cas ñu delloo si xel yi rek, parce que aussi comme wax nga ko léegi, réseaux sociaux yi vraiment tey sax bari na lu mu defar, waaye bari na lu mu yàq. Ba tax na Sénégal dañoo baaxoo jikko yu rafet, Sénégal dañoo baaxoo am ay kilifa yoo xamante ni Yàlla dañ fi indi fi Sénégal, daf fee ñu fenn fu dul Sénégal. Kon baax na aussi ñun ñi nga xam ñun ñooy ndaw réew mi, ñu fonk suñuy kàddu, defaraat suñuy toogaay. Am na solo trop, rawatina nag ñun woykat yi. Waaw, ñuy woy loo xamante ne vraiment luy jëriñ askan wi la, loo xamante ne aussi ju génne ci àdduna bi ñu xam ne vraiment Sénégal kat macha Allah, voilà. Te it li ci am solo ba am solo mooy yàqante gi ñuy def ci réseau amul sens, weerante gi, defante lu bon. Vraiment léegi daanaka jikko yu bari yàqu na, xam nga, kersa daanaka kersa amatul. Voilà, c'est ça, surtout amatul, voilà. Te loolu lépp dara waralu ko lu dul maanaam yenn xam nga yenn bagages yi dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Voilà, ñun suñu yaay ak suñu papa yi yaraat gone yi, ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy xam ne ñu commencé am ay njaboot gu ndaw, xam nga, jomb la suñu bopp lu bari daal. Voilà, parce que nag image dafa doy waar.
Waaw, lu ci dugg ca lay des.
Dugg jeex na. Non, bu xasee génn rek génn balu fetal la. Moo tax loo ci wax na nde dee ko xam, loo dégg it bala nga ko wax na la leer. Voilà, nettali yeeg jaxase yeeg, voilà, dëkkale nit ki fu mu dëkkul, xam nga, yooyu yëpp amul sens. Voilà, nañu bàyyi yooyu, nañu xool lan mooy doxal suñu réew, ñu doxal ko. Concurrent yi ñuy def ak yooyu yëpp amul sens. Ku ci nekk tey jii sa yoon Yàlla tracé na ko. Nañu rafetal xol yi, delloo si xel yi, fexe nag woykat yi ñu góorgóorlu ba satisfaire suñuy fans yi. Ku ci nekk rek fa la Yàlla cëraleel nag nga respecté ko. Amul woykat bi, amul ministre bi, amul, voilà. Ok, na ñëpp delloo si xel, dañu defaraat jikko yi quoi.
Macha Allah, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci dalal bi Abdou. Ñu bàyyi la rek nga tàggoog internet yi nga xamante ni ñoom ñoo la doon seetaan.
Xanaa di wax rek maa ngi leen di gërëm vraiment, di ñaanal ñëpp jàmm. Yow di la remercier bu baax vraiment, Abdou sama toomaa nga. Di wax nag ñaari morceau laa génnee bu yàggul dara ci 2000 bi nga xam ne ñu ngi dugg 2020 bi, muy Cuqu Bombe ak fans yi. Di waajal bés bu mag nag Ci Diourbel le 7 mars, fas yéene sargal jigéen. Bépp fans ak soppe bu ko dégg, waaye na nga ko bàyyi xel parce que du yomb, incha Allah rabbi. Diourbel la ñuy dem, suñu base fi nga xamante ni fu lañ dëkk, fas yéene sargal jigéen ñi nag, waaye jigéen ñi Njaareem, jigéen ñi Sénégal, jigéen ñi diaspora bi yëpp. Abdou di tàggoog fans yi ak sur internet yëpp ñuy seetaan, maa ngi lay béggee, yow muy taxaw di ma seetaan, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm.
Ñoo ngi lay béggee tamit, di la jaajëfal. Macha Allah, ndaanaan nga, kenn mënu la fii nii ci Sénégal ndax yàgg nga ñoo béggal. Internet sanslimitesn.com di leen jox dig daje ci beneen émission ak beneen ndaanaan. D'ici là, portez-vous bien et n'oubliez pas d'abonner sur Sans Limites TV, activer waale en même temps li nga xamante ni moom moo di cloche bi pour recevoir notification ci bépp vidéo buñ mën a dugal. Merci, à bientôt.
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru borom.